Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak senevision.com, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Ci kàddu gi seen mbokk Arona Cissé, ci wàllum caméra bi Massamba Sarr moo fa fare.
Waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax, ndax Cheikh Sow indi na solution bi. Cheikh Sow, ñëpp naan ko neex soow. Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër. Cheikh Sow neex soow, soowam baax na, set na te it neex na. Boo amee xew soxla ci soow ak lu mu bëri bëri, quantité boo ci soxla, boo ñëwee ñu jaay.
Mbokk yi, ngeen a ngi jàkkaarloo waat ak Serigne Modou Gueye Gandigal. Su ko defee kon liñ bëgg a waxtaanee nag mbokk yi, li mooy lii ngeen di jàkkaarlool muy limon. Man nag sëriñ bi, limon moom lu ci jarul def émission laa xamut. Man limon li ma ci xam sëñ bi, lii moom yomb na. Cib ceebab jën wala mbaxalum saalum mu baax wala mbaxalum ràcc, Sëriñ Modou Gueye, wala nga xaar ko boole ko café ci koo xam ne amee na tuuti lu mel ni ay siburoog ya ca aju, mag ñi daan nañ ko ko defal. Waaye lii moom jàpp naa sëñ Modou amul dara luñ ci mën a wax. Léegi nag comme moom nga bëgg a waxtaanee, sëriñ bi ñu ngi lay nuyu te di la déglu.
Arona, maa ngi lay fay nuyoo. Ñi ngi nuyu ñépp nag, di leen ziare. Di Ah, moom nag moom faaw ma nuyu ko ndax ay bassin yu baax lay dagg di ma jox.
Ab sa kànjiri bu ko fi nuyu moom. Waaw, yow dagg di la jox yow.
Waaw.
Léegi yow mi mu ko jox tudd ko, waaye man mi monté bu ma paree dama koy dagg.
Ab sa bu ko dagg de, boo ko daggee dootuma def émission bi de.
Ah, Massamba.
Su ko defee ñu ngi nuyu waa États-Unis, Canada, dëkk yi nekk ci àddina bi yëpp. Di nuyu waa Sénégal tamit nag. Arona, ñu ngi rafetlu wax dëgg Yàlla sa émission bi. Loolu nag xëy na ni ñu yàgg man ak yow ci liggéey ci ay rajo, liggéey fu nekk, moo tax bi ñu ñëwee ci internet bi tamit dafay gën a yomb. Tey nag dañ leen indi loo xam ne.
Mooy li nga wane léegi.
Mooy li nga wone léegi, muy limon.
Waaw, ma jox la nga téye.
Limon, arab yi di ko wax laymuun. Arona, kii moom gaa yi liñ ci xam mooy defar basaab wala daxin wala ceeb, yooyu la ñu xam ci laymuun. Waaye nag loolu dafa gën a tuuti ci moom limon li muy faj. Laymuun garab la, Arona, goo xam ne dafa am ay variétés yu am.
Sëñ Modou, te nga wax limon, limon la nit ñi xam de.
Waaw, man nag laymuun laay wax, laymuun. Waa kon limon boog, limon garab la.
Waaw.
Goo xam ne dafa am ay variétés yu bare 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 yoo xam ne mënuñu leen lim ndax garab yi dañoo am ay giir. La dale ca xob ya, dale ca xasma, dale ca reen ba, ba ca tobb ga, lu jafe la tobb limon, mais dina am. Lépp dafay faj, ay njariñ la. Waaye yemuñu foofu, Arona, ndax garab yi tubaab yi li tax ñu gën ñu yeewu mooy bépp garab bu ñu jël dañuy segg njariñ ja. Ndax Arona, ku la ne woon diwlin boo xam ne ci limon lay jógee am na, da nga koy weddi.
Muy bii nii.
Waaw, lu jafe la nag, mais tubaab yi dañoo doy waar. Huile bi limon lañ ko defaree. Te mu doon huile bu miracle boo xam ne jéggi na dayoo. Boo xoolee ci suuf tamit gis nga ko, dañ koy boole ak beurre de karité. Côté bii ñu présenté tey dañoo jëm ci bio. Bio naturel, wane ne tubaab yi lépp lu ñu def seen garab yi kese ci la ñuy defar parfum, ci la ñuy defar ay pommade, ay diw, même diw bu mën di doon. Donte nag am na ñeneen yu ñuy associé indi ko ci wàllu ay produits yoo xam ne dañ ko cay rax, waaye cosaan la moom garab la. Parce que lii ngay gis népp paasewul beurre de karité. Am na ci produit boo xam ne ndatukaan la, la may faj jéggi na dayoo. Am na ci produit boo xam ne mbër boof la. Ñetti plante yooyu la ñu dajale tey: ndatukaan, mbër boof ak limon.
Ndatukaan mooy la?
Ndatukaan ak ñax la. Soo déggee Arona, la médecine par les plantes, tubaab yi dañu dem ba fi mu nekk nii, xam nga fu ñu jëm, or vert. À part pétrole bi, or bi, lii ñëw mooy or vert. Ndatukaan ñax la goo xam ne da nga koy romb ci àll bi, ci ay gerte lay ba faral di bari lu mu fay sax. Su ñuy buddeet dañ koy buddi rek sànni ko ci diggu tool bi. Ndeysaan, te gisuñu ne, xamuñu ne ndatukaan moomu li muy faj ci maladie dermatologie dafa bari. Solution la ci ñi nga xam ne ay puune lañ. Nga xam dañ dem ba seen der yi dafa egg ci mélamine bi ñu waroon am day dem. Nga xam ne solaire bi bu leen jàppee rek dañuy am jafe-jafe. Ndatukaan boobu liggéey naa ci ay yëf yu miracle yoo xam ne dafa arrangé puune yi, waaye yemul foofu. Liggéey naa ci loo xam ne Dafa jëm ci ñi nga xam ne dañu am xam. Xam gis nga day jékki-jékki rek feeñ. Bu defee sama mbokk yi am na ci ñoo xam ne dañ naan ah yow kat nit ku baax nga nangam ak nangam, muy dem rek di dem.
Xam mooy ñi mel ni seen yaram yi dafa am tub tub.
Waaw, dafa jib. Waaw, jib wala mu kii xam-xam day màgg ci yaram lay nekk, day nekk benn dëlëñ ba yàgg rek di xong.
Ak mën a ñaawal jigéen.
Voilà, loolu ndoxu siti bu yàgg ci nit da koy def.
Masamba ñaareel bu xam sax laa ko bëgg a may Masamba Sall caméra.
Waaye déet, waaye Masamba moom doo ko may ñaareel bu sax, moom góor Yàlla la, sëñ Masamba.
Ñaareel bu xam. Ñaareel bu xam boo xam boo xee mën na ko xam.
Borom ñetti kaala yi lañ ko tuddee. Kooku moom buñ koy may soxna su baax su taalibe lañ koy may, waaye duñ ko may jaba soxna su xam yooyu tamit Arona.
Waaw aywa.
Su ko defee limon bii la ñuy njëkkee bu fi xajee.
Waaw aywa nañ waaw.
Arona, yaa ngi wax ne xar kii rek, gis nga ñi nga xam ne dañu am maladie dermatologie ba mu lëjal leen xesan yu bari, balaa ñuy dem fenn nañu xar limon rek, nañ ko xar rek.
Xar. Aywa. Waroon nañoo yor xarukaay nag di ko xar.
Waaw, di ko ma taxaw wala ma toog, di ko dañ koy xar.
Aywa bu lay neexee.
Suñ ko xaree dañ koy nettoyer ci seen yaram, xesan ba day dal di deñ. Arona, laymuun dafay faj saan.
Moom li moom yi.
Waaw, saan daf koy faj. Fu mu fekk saan daf koy rey. Soo ko dee jël, da ngay jël kaasu laymuun ngay jël.
Kaasu.
Laymuun, kaasu ataaya laymuun ngay jël suba teel. Su ko defee nga ut suukar,
Am da ngay xar limon bi paccal ko ba tolloog kaasu bi
paccal ko ba mu nekk kaasu witu ataaya, nga jël ñetti bekk suukar.
nga jël.
Da nga koy lekk, da ngay lekk suukar bi rek dal di naan limon bi. Kenn ku ne xam ne am na saan yoo xam ne day mat 2 mètres ba 3 mètres. Sang rek ñu ngi ma fi envoyé benn saan boo xam ne 3 mètres la def.
Ci biirum nit.
Waaw, da koy ëpp sax. Am na ñoo xam ne seen saan buy génn dañuy xëcc ba defe ne seen butit mooy génn.
Allahu.
Saañ dafa am ay teeña, am yeneen variété saan yu bari. Te gis nga ne moom ci biir lay nene, mais du fa tostane. Su nit ki demee àll ba dem àll bi, ngelaw li upp ko mu wow, acier, jant bi acier la, dafay xëcc saan bi, nen bi. Su demee ay degré, su demee ay ci kaw rek ba tàngaay bi tàng rek, jant bi moo koy bóof. Léegi nag mu sànni ko ci ndox yi, ay Lac de Guiers ak yeneen yi. Moo tax ñu ne la saan pour faj ko mu wér yombul, parce que weer wu ne da nga war a jël garab gi. Laymuun mii nag daf ci baax.
Moom limon.
Waaw, pourtant Arona, laymuun dafa baaxul ci estomac nag, acide bi ci nekk, mais dafay faj estomac. Estomac nag suñ ko waxee ñépp a ko am, mooy mbaq.
Bàyyi feebar.
Latin yi ñoo ko wax, xaw ma yeneen làkk yi, mooy mbaq. Waaye nag feebar bi mooy ulcère estomac, maanaam góom bu nekk ci mbaq. Ana noo ci faje estomac? Soo jëlee lu tollook demi litre ci lem, da ngay fexe ba am kaasu un quart de litre ci limon pur nag laa la wax, nga mélanger leen ñoom ñaar. Su boobaa soo ko jëfandikoo dafay nettoyer estomac bi, en même temps daf koy cicatriser. Kon beneen a ngi noonu ci limon. Arona, ñi nga xam ne dañu am ci seen xarante tànk yi muy xar, ndox di fa génn, kooku it ñetti affaire dina ko waral. Suukar dina ko waral, saan dina ko waral, également ñi amee diabète, diabète dina ko waral, saan dina ko waral, waaye également ndoxu siti dina ko waral. Mais bu mu ci man di doon, soo jëlee limon bi xar ko, nettoyé ko ba mu set, dina saf lool nag, parce que genre alcool lay doon. Su paree nga jël beurre de karité diw ko ci, loola dafay dal di lay deñ. Arona, limon dafa am ay vitamines yu ci nekk, vitamine G. Nga xam ne tey ñi nga xam ne dañu manqué nelaw, su ñuy jël limon di ko def ci ndox, waaye nag nañ koy def na ko Sëriñ Saay bu yal na Yàlla yokk leeram, jàmbaar ja, fajkat bu mag la woon, menn Mbakke mu Cheikh Ahmadou Bamba.
Sëriñ Soxay
Mag nettali na ma ne sëñ Saay bu niiwaana nga ñëw këram te biteeli ndox yi muy defar bu ci nekk du daf koy njare limon, mais daf ko ci def ba du wex, maanaam da nga ko ci yëg rek, da koy yemale.
da koy yamale rek.
Soo ko dee naan, soo manqué yenn nelaw yi mën na ko indi. Soo amee problème mu cerveau bu am jafe-jafe mën na ko indiwaat. Cholestérol fu mu ko fekk daf koy raxas.
Également limon dafay wàcce suukar, te ñu bari xamuñu ko. Dafay wàcce suukar, dafay génne cholestérol bi. Waaye tamit su fekkente ni yaa ngi koy jëfandikoo, Maanaam deret ji moo am ay bulu graisse, loolu la ñuy wax cholestérol.
Cholestérol mooy ñu amee graisse bu bari.
Vitamine A, vitamine B, vitamine G, limon li mu boole ci njariñ yooyu dafa bari. Moom laymun bi maa ngi ci doom bi ba léegi de, ñëwaguma ci xob yi, ñëwaguma ci xas mi, gaw ma ne dina fi xaj, parce que présentation bi ñuy def ci mbër boof ak
Xas mi bu fi xajul xaar ñu.
kon xas mi dañuy xaar, ndax présentation bu ñuy waaj a def ci yeneen yi. Limon seytaane bëggu ko.
Moom limon
Waaw, fi mu nekk nii soo ko dee def ci sa oto, xam nga dafa am ay accident yoo xam ne ndogalu Yàlla la, mais am na accident yoo xam ne jinne ngay jaar yoonam mu këpp sa oto wala ñu toj sa pneu. Soo ko dee def ci oto, dina néew bu ci Yàlla àndee mu muy def accident wala muy yàqu. Cat yi ak làmmeñ yi ak yooyu, laymun daf ci baax. Fu mu nekk nii garabu limon, garabu pafton, garabu mbartamaare, garabu salaan, yooyu garab ñoo yem, surtout pafton. Ay gàllaaju kër lañ te nit ñi ñu bari xamuñu ko. Fu ne da ngay gis garabu limon bu la yàqalul dara sa kër bu ko dagg, parce que gàllaaj la. Gis nga fu mu nekk nii soo jëloon sa gàllaaju kër rek utal limon juróomi doom yu mag, su ko defee benn bu ci nekk boo ca mënee bind indi affaire u daara nga bind ci suratul falaxi, xul a'uuzu bi rabbil falax, xul a'uuzu bi rabbi naas, ba mu yegg nga jël ñeenti koñu kër gi, bu ci ne nga def fa benn, bi ci digg bi nga def ko ci digg bi. Taxas ba taxasu limo mook dëbbutoon ñooyam, doo ko galan fenn sàcc di fa dugg. Taxasu limon, taxasu dëbbutoon, yet wi nga xam ne ñi nga xam ne seeni bët dafa sëgg dañ koy palamtoo, ñi seeni bët sëgg ñu ngi ci limon.
muy silmaxa yi.
Taxas boobu soo ko jëlee nga def ko sa géttu nag ci bunt bi, wala taxasu di bu toon, wala tax yetu yetu ñi nga xam ne seeni bët dafa sëgg, su boobaa sàcc du fa jël dara. Xob yi dafa baax, wax nga ko, gis nga tey gaa yaa ngi coow ci coronavirus. Ndeysaan bu fekkoon gëstu nañu rek benn plante boo gis tey, man damay wax ne am na si tey plante yu bari yoo xam ne soo ci duggoon substance yi ñu gis te wane ne coronavirus moom la amee da cay am njariñ. Gis nga pal yi, limon dafa am lu ñuy wax malaria, ma nga ca dibbutoon. Yaa ngi dégg pour gars yi fii telli telli ci artémisia te xamuñu ne am na garab yu ko gën. Aroona nag man léeg-léeg gars yi dañ def damay xuloo, mais damay wax dëgg rek, c'est-à-dire man professeur yi laay waxal. Xam nga gars yi temps yi consulté nañ seen groupe bu 20 personnes la xaw ma, ñu ne ñooy gëstu ba léegi zéro, génneeguñu dara ci affaire coronavirus bi, te ñi ngi ne ay professeur lañu, fekk ñooñu duñu ay professeur. Professeurs yi nañ leen dem ci àll bi Arona, ñooñu ñooy ñi ci brousse bi, ci la ñuy xamee professeur u ci wàllu médecine, ci wàllu plante. Dafa am malaria moom limon, moo tax muy faj sibbiru. Tey jii ki am pali, am na ñoo xam dañ koy boole ak café, mais nag ñi ngi koy def, certes mi ngi leen di dimbale, mais baaxul, parce que café dafa am ay éléments yu ci nekk yoo xam ne baaxul ci xol, baaxul ci cerveau. Man la ma doon gënal mooy laymun bi ñu dem jëli zanjabil muy jinjar, ñu boole ko ak moom, suñ ko tàngalee ba mu tàng ñu suukare ko lem. Kon dafa mel ni Arona mi ngi may signaler 3 minute moo ma des ci émission bi yëpp. Su ko defee baax na ci, dafa baax ci mauvaise haleine, mais également limon dafa baax ci bouffée de chaleur.
Gémmiñ guy xeeñ wala mbàq guy xeeñ.
Xam nga dafa am gémmiñ guy xeeñ ak yaram wuy xeeñ di tàng. Limon dafa baax ci loolu. Limon dafa baax ci maladie infectieuse yi. Limon dafa baax ci trompe yu poussé. Limon dafa baax ci jigéen ñi nga xam ne dañuy gis mbaax di am ay perte blanche. Mën na jël limon bi defar ko ak beurre de karité di ko diw ci seen kanam fu ñuy sëyee, dafay nettoyer yépp ba pare également dafay xatal kanam bi mu xat, Ba pare dafay nayyil yaram yi. Arona, ci jàngale la ñu nekk. Loolu moom bu fi duggee amul muuñ, ndax dañuy wax rek, xam nga da nga xaw a doy waar, parce que maa ngi tudd xatal kanam ngay muuñ. Yow da nga nekk xale bu doy waar boo xam ne non, da nga terrible, da nga doy waar, Arona. Ah, kon mi ngi noonu, day nettoyer kanam gi mu set, ba pare xatal ko, ba pare macha Allah. Moom limon moomu fu mu nekk noonu dafa baax ci côté boobu.
Waaye day safal ceeb.
Waaw, day safal ceeb, safal leneen ak leneen.
Kon nii nag day ànd ak moom.
Kon Waaw, yii xam nga yii moom dañ ko defar mu nekk huile limon lu jafe. Gars yi nag jàmbaar lañ. Huile bi dafa baax ci karaw, baax ci yaram, baax ci leneen ak leneen. Moom huile bi ndax du fi xaj. Su ñu ñëwee fii, wax naa la ne ci bio ba ma koy def en 2000 laa ko commencé. Gars yaa ngi coow nag, ñu ngi leen di tuddee diw bio diw, mais man damay def bio dafa yàgg. Gis nga produit bi, dama jël mbër boof, muy mbër mu boof, nga xam ne lépp luy maladie dermatologie daf ci baax. Amul demal ak maa ngi ñëw. Ci laa def pommade yi, boole ko ak beurre de karité. Également ma dem jëli ndëtukaan, defar ko pour di dimbale puune yi. Arona, ñun Sénégal li ñuy def buñ ko xamoon tuuti rek, dimbal bi du ay milliards, mais dañuy jox benn ruq bu ndaw rek, benn centre, ba pare ñu créer parmi les 14 régions yëpp ay jardin botanique. Dinañu liggéey ci Sénégal loo xam ne adduna bi yëpp dañuy ñëw di ko jël si, parce que ndatukaan bi gis nga ne puune yi ñi ngi am problème di dem ba France di fa jël ay affaire nangam ak nangam, et pourtant ndatukaan kese daf leen di régler solution boobu. Soo demee ci Mbantamaare tey, ñi nga xam dañu am problème mu arthrose, rhumatisme, goutte wala drépanocytose, tey dañ ci defar ay beurre de karité yoo xam ne pour mbantamaare la. Te gis nga ne mbantamaare dafay faj pali, dafay faj leneen ak leneen. Kon mi ngi mel ni li ñu indi woon tey mooy mbantamaare, mbër boof, ndëtukaan, waaye nag ci kaw ñu commencé leen laymun muy limon. Lii fii li duuf ci nag wi yépp xajul ci kaw diir gi. Xanaa dañuy wàññi leneen li sóoriwaat beneen yoon, waaye dinañ leen indilaat leneen, continuer ci limon ak produit yi nga xam ne moom lañ ci teg. Mu mel ni nag maa ngi nuyu sa caméraman bi, sëñ Massamba, borom juróom-ñaari kaala yi wala borom ñetti kaala yi. Kon ñu ngi koy ziare bu baax, di ziare Arona Cissé, di nuyuwaat nag soxna ab sa kanji.
Jërëjëf.
Borom njasneer yi.
Jeex na.
Di leen wax.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.